تركت ما كان لي
Man may Moustapha Sokhna, doyen faculté des sciences de technologie de l'éducation de la formation, FASTEF, ex école normale supérieure, nekk kenn ci juróom benn faculté yu nekk université Cheikh Anta Diop de Dakar. Suñu visite bi nga xamante ne def nañ fi tey, def naa ko tey fii, ànd ak samay collègues yi nekk FASTEF, dafa nekk visite boo xamante ne ñu ngi ko def gannaaw bi nga xamante ne président université bi dafa ñëw seet si ñu foofu ci FASTEF, ci collaboration boo xamante ne am nañ yéene def ko ci diggante ñaari institutions yi. Li nga gën a sabab suñ dikkuwaay fii tey mooy ñu ñëw xam institution bi naka lay fonctionner. Gis nañ fi loo xamante ne lu am solo la ci ñun. Benn ci comme ci ñun ci jàng ak jàngale la ñu liggéey, mooy ni ñuy jàngee ak nu ñuy jàngalee ci biir école bi. Ñaar, nu ñu taxawoo jàngalekat yi ak ni ñuy jàng. Ñett mooy nu ñuy collaborer ñoomu neen ak structure yi nga xamante ne ñoo nekk ci yeneen dëkk. Bu fekkente ne institution teg nañ ko, mu nekk boo xamante ne dañ cay tëgg xam-xam, Yàlla dimbali ñu xam-xam boobu ñu koy tëgg, ñu tëgg ñuy fexe ba ñañ koy jàngal ñu defar seen jikko. Am nañ yaakaar ne fii ak ay at yu néew, Sénégalais yooyu nga xamante ne ca lañ leen di former danañ mën a yore réew mi ca yorin bu rafet. Yaakaar bu rafet boobu nag lañ amoon moo gën a tax suñ ñëw bi fii. Kon ñun su ma yeboo ne suñ taxawaay bi fii taxawaayu jàng ak jàngale la, wante taxawaayu taataan la, ndax ëpp doole gi mooy li nga xamante ne moom lañ fi taataan di seet da nga xamante ne noonu lañ koy gën a mën a jëriñoo ëllëg. Xëy na dana am loo xamante ne bàyyi nañ ko fi, wante lañ fi liñ fiy jëriñoo pour yóbbu ko suñu école, yaakaar naa moo cay gën a bari. Kon ñuy gërëm Sëriñ Jigal ñi nga xamante ne moom moo tax daanaka lii yëpp am, di gërëm ñi nga xamante ne ñoom la fi bokkal liggéey bi, président centre, directeur centre bi, le directeur des études, at yii yéen ñi nga xamante ne yéen a bokk ak ñoom ci liggéey bi. Di gërëm également ñi nga xamante ne ñoom laa àndal tey ci liggéey bi, ndax daanaka président commission yi nga xamante ne ñoo nekk FASTEF, l'assesseur de la FASTEF, ñoom ñëpp tey fii lañ yendu. Te loolu maa ngi leen ciy gërëm ci teewan at yi nga xamante ne participation bi nga xam moom lañ def ci liggéey bi. Dañ nekk ci réew moo xamante ne ñun ñëpp li nga xamante ne moom lañ fi donne, li nga xamante ne moom lañ taataan ci suñuy maam yi fi jógee, mooy defar ko muy benn. Kon ñu fexe benn boobu ñu bàyyee ñu mën ko gën a dëgëral, bàyyee ko ëllëg suñuy njaboot. Jàng tubaab ab làkk la, lañ cay jàngee nit mën na ci nekk ab médecin, mën ci nekk ab ingénieur, lu nekk mën na ko cay doon. Arabe ab làkk la, anglais làkk la. Nit mën nay jàng arabe nekk médecin, jàng arabe nekk ingénieur, nekk informaticien, lu nekk mën na ko cay doon. Anglais tamit làkk la. Làkk yooyu nag bu kenn nangu jàng ci benn boo xamante ne ay làkk yu jëggaane la tax nga xeeb beneen làkk ba wala nga naw ëpp bu ca ëpp. Làkk yi dañ ko boole ñoom ñëpp dem jëggaani. La ci ëpp solo nag ci arab, ñun ñëpp xam nañ ko, mooy ne dafa lal diine, tëral ko. Loola mu lal nag moom la ñu uuti, waaye du ab arab. Lam lal moom lañ uuti, wante du ab arab. Nitu arab taxul ñuy jóg. La ñu tax a jóg mooy diine jooju nga xamante ne moom lañ dëxëñ ca làng ba nga xamante moo ci nekk. Ñuy ragal nag xale yi, ndax làng booba ñu ngi koy jàng, ñu xeeb ka nga xamante ne mu ngi jàng tubaab wala mu ngi jàng anglais ba ne làng ba amatul njëriñ. Ankañ, làng ba mën nay am njëriñ, ndax ni mën na cay jàngee am ci xam-xam. Te nag la ngay wax sax pour mu leer, pour mu gën a set, pour mu gën a sell, day fexe nga xam beneen boo xamante ne du booba nga mën koy dendale. Donc jàng beneen làkk luy leeral ba nga xam la. Moo tax may ragal xale yi bugg benn tax nga ñu bañ beneen ba. Nañ boole leen, bugg leen saytu ñoom ñoom ñu gën koy mën a xam, ba tax ñun fi nga xamante ne fa lañ tollu tey, ñoom bu ñu fa ñëwee danañ ko mën a romb.
Naa di sant bu baax doyen, ndax FASTEF dañ koo xam ci taxawaayam ci réew mi ci wàllu xam-xam ak formation. Moo tax bu ñëwee fii tey, ñun dañ ci Dañ ciy jariñu, ci jariñu nañ ci sax déjà ci visite bi ak rencontre yi, ci xam nañ ni dafay door a tàmbali. Ñu di ko sant daal, di sant délégation bi mu àndal yëpp, fas yéene incha Allah ci ndigalu sëñ Mamour continuer liggéey bi ak ñoom, ndax ñii dañoo soxla seen encadrement.
Ñooy tàggat ñiy jàngale.
Ñooy tàggat ñiy jàngale, di saytu itam li ñuy jàngale. Loolu moo tax daal wax dëgg Yàlla tey am nañ mbégte lool ci turu ñi nekk ci daara ji yëpp, man directeur centre bi, Oustaz Babacar mi nga xam ne mooy directeur des études, ak mbooleem administration bi ak professeurs yi, am nañ mbégte ci di ko biral, di sant ci taxawaay bi, di ñaan Yàlla taxawu leen, ndax ñoom bu ñu amee li ñu bëgg ci réew mi rek, réew mi dana développé incha Allah. Jërëjëf.
تركت ما كان لي.